Jërëjëf soxna Maymuna, jërëjëf Adja Louise, am na solo. Man li ma ci wax rek laataa ñuy ñëw ci élément bi ñuy dugal suñu thème mooy jaajëfal Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes. Li ko waral nag mën nañ ne lu bari la. Benn ci yooyu mooy Sénégal jamono yu yàgg ba léegi da ngay dégg kilifa yi nañu wax di jooytu Maam Abdou da daan wax. Man yàgg naa wax ne leen ñun ñi nga xam ne danañuy faral di dem ci jataay yu bari, kilifa yi ñi ngi wax, waaye benn xëy na fa ñuy waxee la ñëpp dul jot, wala ña ko war a jottali ñoo ko dul jottali. Waaye keroog dafa waxee fu ñëpp di jot, mooy waxee cérémonie officielle gàmmu Tiwaawan, ministre intérieur toog. Message boobu noonu le fi mu ko joxee ba ñuy wax ne wax dafa jooy, ñu ne ko lu la tax a jooy, mu ne dañ maa waxee fuñ ma warta waxee ak yem ci boole yëpp. Keroog wax na fi mu war a waxee, nopp yi ko war a dégg-dégg ko. Dalay wóor ne keroog président de la République mi ngi jàpp teleem ak lu mu mënti jàpp. Bàyyi na ko keroog mi ngi jàpp teleem di seetaan. Dalay wóor ne même bu seetaanul télé ba, du tëdd ci lal lu dul ne jox nañ ko kat li nga xam ne moom la xalifa ba wax. Bu dul président dégg koy tamit, ka nga xam ne moo maye lu mat 10 association góor jigéen Sénégal mi ngi toogoon. Ministre intérieur bu Sénégal, 10 association ngóor jigéen légalisé nañ ko fii ci Sénégal. Dama koy wax nag ci ñun en tant que collectif ànd sàmm jikko yi, mu làmboo non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité, nga xam ne ñu ngi ciy gëstu, xam nañ ci dara. Wax ji tamit dikkee ci coow lu weesu ci ginnaaw, muy coowu Wally Seck ak tisetam. Jamono yooyu ñëpp dégg nañ coowal góor jigéen yi, ñëpp xam nañ ne Wally Seck tiset ba mu soloon góor jigéen yee ko ko solal. Loolu moom amul demal dikk, ndax bis bu Sénégal dooree ñuy feetu victoire ba, solo tisetu Sénégal nga dem soli tisetu góor jigéen, lu mu tombeel mooy bis boobu noonu le wala ca ëllëg sa wala semaine boobu yëpp, góor jigéenu àdduna bi yëpp moo doon seen semaine bu ñuy feetoo seen ngóor jigéen. Tiset boobu mu sol, boo demee ca Londres, boo demee ca Belgique, boo demee partout, ay drapeau laa ki tiset moom la góor jigéen ñi sol wala doon manifester, mu sol ko fii Sénégal, ñu coow ko ci année bi yëpp. Kon discours bi résumé na coow loolu noonu le, wane ne kat ëllëg ku mel ne Wally Seck ak beneen artiste mayatuñ ko góor jigéen ñi di ko defloo benn promotion. Beneen bi ci biir yu bari yi discours bi làmboo, mën na koo tënkoo sax, mooy yéen wàllu journaliste yi ngeen bàyyi xel bu baax a baax, ngeen liiraat seen code de la presse bu bees bii ñu leen signal Assemblée nationale. Ci biir code de la presse bi nee nañ leen sañatu leen a wax dara góor jigéen. Mi ngi ci biir code bi, article 17, dem leen ngeen liiraat ko. Lépp lu jëm ci ngëm-ngëmu nit ci wàllu diine ak la ca aju, wala mu jëm ci wàllu nit ki tànn ne dafa am sexe bu mu taamu ne moom la bëgg a dund, nga xam ne góor taamu na ne dama bëgg a nekk góor jigéen wala jigéen ne lesbienne, kenn sañatu la toog ci plateau wala ci émission ne yaa ngi jéem a wax dara lu naqari ab góor jigéen wala ab lesbienne. Mi ngi ci code de la presse bi. Loolu nag gannaaw xalifa bi taxaw na ci kanamu ministre intérieur wax ko, danañ ko fàttaliwaat sénégalais yépp ñu bàyyi ci xel, wane ne gars yi nelawuñu, góor jigéen yi tëdduñu, franc-maçon yi tëdduñu, ñu ngi liggéey. Te seen liggéey bu antoo ñu dem ba ne léegi kenn ñemeetu la wax ci presse, moo xam rajo la wala télé wala journaux, naqarlu mbirum ngóor jigéen. Su boobaa bunt bi ubbeeku na pour góor jigéen yi gën a tasaaroo ci Sénégal. Te la ma leen waxoon ci laay daanelee, Sénégal gii biñ koy tabax, benn góor jigéen indiwul benn birig biñ koy tabax. Kon duñ ko tabax ba tabax bi yegg, ngunal ginaar ngeen ko fi am. Kon ñu jaajëfalaat bu baax a baax Sëriñ Babacar Sy Mansour, yàlla na Yàlla yàggal ko te wéral ko. Ndax ñu bari yaakaaroon nañ ne dem nañ ba réew mi toll foo xam ne ku ñuy wooyee xalif général du àddooti ci yenn yi nga xam ne concerné nañ. Bi may jeexalee te mu ñor ma, Oustaz Birama, ñu war ci bàyyi xel. Nañu séenu, maanaam ñun bu ñu taxawul def bolok nekk ci ginnaaw Sëriñ Mbay Sy Mansour, nañu séenu balaa yàgg dana am ay attaque yu bàyyeekoo feneen jëm ci moom. Te li may wax lu ma xam la. Bi mu waxee ci mbirum gendarme bi, teguñ ci ay fan la franc-maçon yépp mobiliser seeni élément contre moom. Kon bum ñu bettaat fii ak gàmm gi weesu ay quelque temps ngeen dégg ay coow yoo xam ne nii ay nit yëkkati nañ ko mu jëm ci moom. Su boobaa nag li war mooy ñëpp nañu taxaw ci côté.
Ndax nit nag doo tële dara, sa kilifa defal la ko, ngay nangu ay nit ñu tekkiwul dara bàyyee ko ca àll ba ñëw na ñu ngi koy attaqué. Gannaaw wax na loo xam ne nii njaboot gi yëpp ñoom ñoo bëggoon mu waxal leen ko, jooyal leen ko, waxal na leen ko, jooyal leen ko, njaboot gi yëpp tamit nañu taxaw ci wetam. Te bu ma ne njaboot gi du tiijaan wala murit wala, mais ku bëgg lu baax nekk Sénégal ak pas-pas boo mënti am, lii mu wax yow la ko waxal, kon defal sa solidarité nekk ci wetam. Ndax li may wax dama ko xam bu baax, mbirum gendarme bi daf ko yëkkati ay fan, coow li ëpp leen ca kaw ba ci suuf pour ñu fay coow li, ñëpp xam nañ coow lan lañ fi yëkkati pour kenn dootul waxati ci mbirum gendarme bi. Bii tamit am na lu ñuy togg loo xam ne danañ xëy yàq ko pour ñëpp nañ ci noppi. Mais bu loolu amee, lii benn message la boo xam ne na ko ñenn ñi dégg, te lu mel noonu bu dikkee ñu jàllale ko ci ñeneen, wal leen ne coow lii ngeen dégg dara waralu ko lu dul la xalifa bu waxoon ca cérémonie officielle bi ca góor jigéen yi. Loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Ñu sant leen, gërëm leen.